Jamono joo xam ne ñëpp am nañu féex, amul yaatu, ku nekk jëm ci la nga bëgg, ñu jëm ci po, ñu jëm ci waxtaan, ñu jëm ci nelaw ak noppalu, ñu sol seen dàll jëm fu ñuy dégloo di mbiri suñu borom, dafa déglu mbiri lislaam. Ñoom ñu war a sant seen borom la, ndax baaxu Yàlla la. War dellu ci Yàlla rek, ndax fàttaliku fàttalee, ndax bari na ci lool ñu ma sa waxtaane ci ay béréb, ci ay jamono, ndax suñu borom moo ko santaane na ci Alquran: wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum al-azabu baghtatan wa antum la tashkurun, an taqulu nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah wa in kuntu la min as-sakhirin, wa taqulu law anna Allaha hadani lakuntu min al-muttaqin, wa taqulu hina tara al-azaba law anna li karratan fa akuna min al-muhsinin, bala qad ja'atka ayati fa kadhabta biha wastakbarta wa kunta min al-kafirin. Azza wa jalla tabaraka wa taala xalaqnaa wa mawlaana wax na ci aaya boobu ne jaam ñi dellu si leen ci seen borom te ngeen jébbal ko seen mbir yépp ci wàkkilu, balay bisa ñëw, bis bopp mbugal lay indi te xamu leen kañ la. Bu boobaa bakkan dana yuuxu ak pertam ndax sàggan bu mu sàgganoon ci wàllu Yàlla ngir jagal ëllëgam, mu jooy ne bokk na ci ñi torox, bokk na ci ñi teddadi, bokk na ci ñi dugg ci tiis ak mbugal ak mettit ak naqar. Bakkan di naqarlu sàggan bu mu sàgganoon ci wàllu Yàlla, di mébét su fekkoon ne Yàlla jubaloon na ko ba mu bokk ci way ragal Yàlla ñi mucc ci bis boobale. Muy mébét ba mu séenee mbugal ma jëm si ci moom te xam ne du ko mooy mukk, ak neexoon ma mën a delluwaat àdduna ba jëf jëf ju ma tàqaleeg lii jëm si ci man tey te mënuma ci dara. Suñu borom koy tontu: bala qad jaatka ayaati fa kadabta biha wastakbarta wa kunta min alkafirina. Kay sama kaawteef yi ma wane woon ci àdduna ak yonent yi ma yónni woon ak mandarga yi ñu leen jox yépp, da nga ko wanoon gannaaw, fulaaloo ko, musulaa jaral dara, nga weddi ko ci rëylu ak réer ak càggante, nga bokk ci ñi weddi sama xéewal. Su borom ne bis booba da nga gis gaa ñi fenoon ci kaw Yàlla, maanaam gaa ñi nangu woon gis la mu wone, nangu wuñoo jaar fa mu leen rëddal, nangu wuñoo topp lam leen sant, seen xarkanam yi di ñu kukk yu ñëkk, ñu ànd ak naqar ak tiis ak metit. Mooy yawmal qiyaamati tara llaziina kazabu ala llaahi wujuuhuhum muswaddatun, mu ne alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirin. Ndax safara mën na xat ba jaam bu rëylu ba wacc li ko boroomam digal du ca am place, mënu la nekk. Kon Yàlla azza wa jalla tàgg na nit ñi léegi fii ci lay xewi ëllëg ba du ci am sikk bu ko nangoo xam. Bu fekkee ne nangoo na koo xam, Yàlla wan na ko lu mu ko xamee. Bu ko Yàlla bindee nag ci xol boo xam ne dafa mel ne tax ñaj bu ñu yettul, lu Yàlla wax wax, lu yonent yi wax wax, lu borom xam-xam yi wax wax, lu awliya yi wane ci kawteef, dañ koy wan gannaaw te duñ ca mën dara. Nit jóge fañ ko jëlee indi ko fii ñu ko indi, muy béréb buñ koy nattoo, ndax lañ ko tere dina ko wattandiku, ndax liñ ko sant dana ko def, wala kay day topp bànnee xam jiital ko ànd ak seytaane ba daañu daanu ci fudul noona. Suñu borom indi ko ci àdduna ngir loolu, di ko seet nag ba xam naka lay jëfee tey. Moo tax mu ne fa amma man taxa wa athara al xayaata dunya fa inna al jahima hiya al mawa, wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Jëpp jëmm joo xam ne Bew nga wala nga jëf jëfi ku bew, nga fab sa adduna teg ko ci sa kaw àllaaxira, maanaam nga jiital sa adduna rek mujjal sa àllaaxira. Safara yi ñuy wax jaxiim mooy sa dëkkuwaay ëllëg. Ki ragal taxawaay ba muy taxaw ca kanam boromam ëllëg, def ko ci xelam, def ko ci boppam, di ko wattandiku, àjjana mooy këram ëllëg. Mooy man kaana yuridu al-aajilata ajjalnaa lahu fiihaa maa nashaa'u liman nuriidu summa ja'alnaa lahu jahannama yaslaahaa mazmuuman madhuuran. Yàlla dafa ne nit, àddunaa ngi nii, danaa ko neexal ci sa xol, rafetal ko ci sa bët, di la seet ne la nag tere naa la ko, doo si jëlee lu dul mbugal ëllëg ak safara. Soo ko wanee gannaaw nag, xemmem li nekk fi man, bu ëllëgee ma fayee la loolu ba sa xol sedd. Mu ne képp koo xam ne nag li teew nga bëgg te mooy àdduna, àdduna mooy sa itte ji gën a màgg, li nga xam ci àdduna rek la yem, seetluwoo lu jëm ci ëllëg dara. Yàlla nee na li nu la dogalal ci wërsëg rek doo ko wees, waaye loolu rek la nu lay gaawale jox la ko fii ci àdduna bi. Waaye kat ëllëg fa ma la jëmee, sooy boo nga xool ko. Ndax Yàlla dafa jënd, dafa jaay àjjana doomu aadama yi. Lu mu leen ko jaayee? Seen bakkan ak seeni alal. Kon jullit moomatul bakkanam, moomatul alal, moomul alalam. Ndax fekkee ne dafa bëgg àjjana ëllëg, te Yàlla xamal ko ne ko dama koy jaay, te li ma koy jaayee mooy sa bakkan ak sa alal. Kon bu Yàlla soxlaa, moomatoo sa bopp. Bi nga xamee ne wane nga ne njaay moomu dog na, ndax def nga sa bopp jullit te yaa ngi bëgg àjjana ëllëg, sa alal jëpp it lu ci Yàlla soxla ko war a def. Bu Yàlla soxlaa, waratoo soxla dara ci sa bakkan wala ci sa alal. Mooy inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Saaba yi nga xam ne ñooy ñi ci njëkk a waxanteel, ñu di doomu aadama yi dajeek Muhammad alayhi salaatu wasalaam, gëm ko, dégg la mu wax, jëfe ko, mu xamal leen ne leen seen bakkan ak seen alal Yàllaa ko moom, waaye ci yërmandeem nee na leen mën ngeen ci am àjjana ci bu ngeen ko ko joxee. Loolu ci la ñuy sukkandikoo jihaar. Doomu aadama ji jihaar, bi mu jógee, wàcc na këram, wàcc njabootam, wàcc fa alalam, wàcc ay mbokkam, wàcc yam dencoon ak yépp, fas yéenee dee ci yoonu Yàlla ngir ëllëg mu am texe gu mat sëkk. Kon bi muy dem, xolam lépp luy àdduna génn na ca, Yàlla dong ne ci xolam. Loolu moo tax mu am martaba shahid. Daanu àgg ci fu nu leerale shahid mooy lan ak maanaam njaayante moomu ak jëndante ni mu defanteeg suñu Boroom, te njëg gi di alalam ak bakkanam, la mu jënd di àjjana, nan la demee. Nit kon mbiram lu am xatar la, mbiram ci àdduna. Képp koo xam ne jàppe nga ko lu woyof, ku waru nga, ndax safara rek wala àjjana mooy ñaari kër yi nga xam ne faaw mu jëm ci benn. Te la koy tey jëm ci bi mu bañ, fii rek la koy jëfe. Te lu laaj farlu lool la, laaj coono, laaj yeewu, taxaw jahran. La ko yóbbu ca kër ga mu bëgg ëllëg it coono la, liggéey bu metti la ak wattandiku la. Kon maanaam yi nga xam ne ñoo fas yéene jëmale ko ci kër ga mu bañ, dox diggam ak kër ga mu bëgg, Yàlla kàttanal leen, day waral mu war a sonn, war a gën a daggi gànnaayam, war a gën a takku, war a gën a génne xelam ci nooflaay, génne xelam ci bànneex, génne xelam ci fàtte, taxaw jahran, yeewu, di góorgóorlu fu mu toll te bañ a sàggan. Ndax seytaane ay pexeem bari na lool te du tàggoog nit mukk fi mu juddoo ba ñu togg ko jëf ba fi muy génne àdduna, fu mu toll rek di ko yàqal.
Dana ko dikkal ci waxtu yi nga xamee ne ci la bakkanam di war a rot, ngir bëgg li mu jaamoon Yàlla yépp mu perte ko, jëm ci kër gu bon ga. Am na benn wàll yu boo xam ne benn doomu aadama mas na koo laaj ne ko: man de kàttanu seytaane laa bëgg xam nu mu mën a demee. Mu misaal ko misaal, misaal, mu ne ko loolu doyu ma, dama ko bëggoon a gis ci jëmmam. Mu ne ko: ah, seytaane baaxul de, te nga ko bañ a gis. Mu ne ko: man gis ko laa bëgg. Mu ne ko la ca mën a sababoo nag lu ma ta wattandiku la. Mu ne ko lu mu ci mën a doon rek, man dama bëgg sama kumpa dañ ci. Mu ne ko waaw, baax na, kon nag bu bis sàngamee na nga dem ci dëkk sàng, ci béréb sàngam, ci waxtu takkusaan bala jant bee so, loo gis rek mu ñëw jëm si ci yow, bu la laalee rek seytaane ngoog. Bu ma ja daal di dem ci bis ba, ca waxtu wa, ca béréb ba, taxaw di xool ba mu yàgg mu seen jenn jigéen ju màggat ju temp di ñëw jëm si ci moom. Mu ne ah, kii de xanaa du ko ma doon, kañ ma doon wax. Jëm si ci moom rek, mu taxaw di ko nekk ba mu agsi, dal di koy song rek, yan ko ba mu kawe, mu daaneel ko ci suuf, dal di yëkkati bant bu wow, xàcc ko ba di ko bëgg a dóor, ne ko: ah, yow day su dul woon ne gis naa ne am nga 70 at yoo war a jaamu Yàlla ci sa kanam, te loolu ñu mënuma koo gàddu, bu dul woon loolu danaa la dóor bant bii rek nga dee. Daal di ko fay wacc ci dem. Waa ji bi mu jógee ba dellu këram ne: ah, man de waaye gannaaw 70 at danaa ko dundaat, ah, soxlawul may sonn léegi, mën naa toog ba 70 at yi rek des 5 at wala 10 at, ma daal di tàmbalee farlu rek, ndax moom ak mujj a takku. Ndekete juróom-ñaari fan la dese. Bi juróom-ñaari fan yi matee rek mu dal di dee, dee bu ko bett. Fekk mu nga woon ci bànneexam rek ak la ko neex, ndax gëm la ko jigéen ja waxoon. Fekk na nag seytaane lenn ci loolu di lenn ci ay pexeem rek. Kon pexe seytaane lu mat a wattandiku la, lu mat a ragal la fu ñu toll. Ulama yi dañoo wuute ci ndax seytaane nit war na koy def ci xolam faw ndax mën a mucc ci ay pexeem. Ñi ne leen déedéet, waxtu woo xamee ne rek lu koy nuru ñëw na lañ ci war a def xel. Ñi ne déedéet, li ma tax ittewoo mooy ragal Yàlla rek, fexe ba xol dara du ci nekk lu dul Yàlla. Ñu ca ñetti wax yu wuute. Pexe seytaane, ulama yi ragal nañ ko lool, wala yi seen bopp sax ñoom dañ koo ragal ba fu ñu toll dañ koy wattandiku, ndax dañoo am na benn wàll yu boo xam ne dafa mas di doxantu bis, fekk Iblis mu nekk jëmmi waay, yor dékkam ak martoom, teg ci weñ di tëgg rek. Muy dox ba agsi, dox gannaaw ba agsi ci moom, teg ko loxo, mu bañ a siggi rek, nekk ci li mu nekk. Mu ne ko: waaye yow, dooma xool sax. Mu ne ko: looy dox teluma la? Mu ne ko: waaw, li ngay def ba telooloo ma lan la? Mu ne: man day damay tëgg laxaab ji nga xam ne gaa yi Yàlla yi laa ko fas yéene laxaabe ba mën leen a yàqal rek. Wala yoo ne ko: ah waaw, ah yow de doy nga waar, kon mbaa man dooma ci boole? Mu ne ko: ah yow de jaraloo ma dara, yow jaraloo ma dara, bu ma la xoolee rek sama ñaari bët ñi da nga jàdd bu la Yàlla dimbaliwul. Kon ay pexeem doy na waar lool. Nit nag su bëggee mucc ëllëg, xolam dafa war set wecc ci lu dul Yàlla. Yàlla dong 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 nekk ci xolam, bañ caa bokk ak dara, ndax lépp loo bëgg lu dul Yàlla mu nekk kiiraay sa digg ak Yàlla. Lépp loo xam ne lii séddoo na ak Yàlla, sa xol bi am ci place, bis booy dee dana am lu mu jëf ci yow, te loolu la koy dindi leneen lay doon. Kon doomu aadama war nay farlu ci dundam bala dundam a jeex, ndax amul benn capital lu dul dundam. Dundam ji li muy gàtt gàtt ci la fas yéenee yéwénal ëllëgam. Yàlla def nit muy ku bari pexe. Pexem yooyu it li muy bari lépp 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 lépp, ñu ngi ko jëfe ci li ëpp ci lu koy lor rek, maanaam addunaam, lu mu yaakaar ne mooy waral texeg addunaam rek, fàtte texeg àllaaxiraam. Bu fekkoon ne nag xel moomu mat na dëgg, kon pexe yooyu yëpp daf koy jëmee ci lu koy musal ëllëg, te jaar sunna si Yàlla si nga xam ne mooy aada ji mu jëflanteeg waa adduna yi. Yàlla nee na: wa nada'ul mawazin al qista li yawm al qiyama. Yàlla nee na dina teg ay balance ëllëg, balance yu juste juste, yoo xam ne li ñuy wax lu sensible la, Lu tuuti tuuti tuuti, lu mu woyof woyof, balaa see dana ko génne. Day wane rek ne nit daal te daraam du rëcc te daraam du raw. Loo tax sallallahu alayhi wa sallam nit na profité ci juróomam balay juróom. Fi mu amee kàttan na ci farlu ci jaamu Yàlla balay néew doole ndax màgget. Fi mu wére na ko def ci jaamu Yàlla balay tawat. Fi mu amee na ci wut ngërëmal Yàlla balay ñàkk. Fi mu féexe na ci jaamu Yàlla balay soxlaa ñëw. Fi muy dundee na ci góorgóorlu balaa dee ñëw. Ndax juróom yooyu yëpp lu ci nekk la cay topp day tax dootu mën a def dara. Fal yatazawwadu al-mar'u min nafsihi li nafsihi wa min dunyaahu li axiratihi. Doomu aadama na fab ci boppam, ci alalam, ci dooleem, dawal ko fu mu jëm ëllëg. Na fab ci addunaam, dawal ko àllaaxiraam. Ndax amul ci li mu denc, alal ji mu am, amul ci lu dul li mu lekk ba mu rees, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe, wala li mu sol ba mu ràpp, wala li mu dawal ci bàmmeelam rek, amu ci leneen. Te àdduna rombuwaay rek la, dañ ciy romb du wéy. Tool la itam boo xam ne dañ ciy bay lu ñu jëriñoo ci àllaaxira. Kon foo xam ne rombuwaay rek la, ku ko def kër yaa tooñ sa bopp. Nabi sallallahu alayhi wa sallam am na bés, fekk na am na ñetti fan kenn toggul ci këram, lekkul dara. Mu ànd ak Seydina Abdullah ibn Umar ci biir Madina. Bi mu agsee bay romb sàkketi kër yi nga xam ne yenn ci tàndarma daf cee sax, ngelaw li wa dalli doomu tàndarma yi yolox. Sallallahu alayhi wa sallam na tàmbali di ci for. Ne Abdullah ibn Umar: "Doo fora?" Ne ko: "Ah, man de tàndarma yi bëgguma ko." Mu ne ko: "Waaw, man mi nga xam ne ñetti fan a ngi nii dara duggul sama gémmiñ, bëgg naa ko." Loolu xam na ne ba mu ko waxee fekk Sidna Jibril daal di wàcc. Bi mu janloog Jibril alayhi salaam, daal di dégg yëngu ci gannaawam, mu geesu ne: "Jibril, kii kanam?" Mu ne: "Kii de Israfil la, dafa dégg baat bi nga wax, mu ñëw sàkk sa ngërëm ne suñu Borom may na ko montagne yi wër Madina yépp, mu soppi ko wurus ak xaalis jox la ko ndax lot bi nga lot." Sallallahu alayhi wa sallam ko: "Man li may doyee bi ni ma gën a ci àdduna, maa mel ne kuy tukki dox ba ñaq, taxaw ci ker garab ba sa ñaq seri nga dem. Kooku soxlawul kër ci ker garab yi nga xam ne du fi ne lu dul bu ñaqam sere rek mu jàll, ndax bëggul yéexal tukkeem bi, bëggul a tardé." Kon xam na ne loolu lépp yee nu wan ne àdduna du kër, te ku ko def kër da nga ko réccu ëllëg. Ndax bu gis dafa ne ci kanam boo xam ne suñu Borom misaal na ko lu bari ci Alquran: yubassirunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min azabi yawmi idin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Bu keroogee ñëpp ay janloo ñëpp ba kenn du laaj kenn yaay kan. Janloo bi nga janloo ku mu xam la mu nekk, gis na mu mel, te ragal nga boo ko feeñoo mu am xaq ju doxoon seen diggante, mu laaj la ko. Te keroog ñëpp lot nañu, kenn doylewul ngëneel, te ñëpp lot nañ ci am tuyaaba, kenn du laaj kenn kenn. Waaye bis boobu aji tooñ dana ngéejoo woon fu metti foofee mu jëm, ñu fab doomam teg fa, wuutal ko fa, te moom mu mucc. Mbugalum bis boobale su nit ki sañoon ñu mbugal ko doomam ak soxnaam wala mbokkam, rakkam wala magam wala ndeyam, su sañoon sax ñu jote ko bindee fi ci kaw suuf yépp, nit ak jinne, malaayika, ñu jote ko ko te moom mu mucc, te ñooñu ñu lakk leen ndax njàqare ak tiit ak jaaxle. Ku nekk xam na ne loolu lu tiis a tiis la, fa nit di demee bu bëgg ndeyam ak baayam ak doomam ak ñi mu xam ñëpp ak xaritam, ñu boole leen dugal safara te moom mu mucc. Mbugal moomu mu séen woon ne ci kawam la jëm, te xam ne ne du ko mooy, ñu def te ñooñee te moom mu mucc. Bis boobu ku ne xam na ne mat naa fàggul. Loolu lépp li koy waral moo di mooy Mooy ba mooy jeex nag, am nañ ci yées, lépp a bon, waaye bi ci yées mooy bi wowal xol. Te bi wowal xol bokk na ca bëgg àdduna lool, bokk na ca po mu bari, ndax day fàtteloo nit ci Yàlla, te lépp luy dox diggante jaam ak boromam day waral texee di. Kon po ak ëpplante alal ak fàtte ëllëg day waral xol bu wow, te xol bu wow day waral texee di. Xol dana wow ba tawat, xol dana tawat ba dee. Bokk na ci gën a bon te gën cee tiitle mu di mébét. Nit fu mu toll mu ngi mébét lu mu am, mu ngi seenu ne day dund ba faaw rek wala dund bu yàgg, di seenu lu muy yàkkamtee am, di am ay bëgg-bëgg. Loolu day tax du fàttaliku mukk dee, du seetlu mukk ne mën naa dee tey, mën naa dee ëllëg, mën naa dee ngoon. Bu ko defee du ko fàggul mukk, mu ngi fab xolam rek aj ko ci loolee mu yaakaar ci mbiri àdduna. Mébét mu yàgg, mébét mu gudd mooy loolu la. Bokk na ci yi nga xam ne gaa ñu baax ñi fi ñëwoon ñëpp wattuloo nañ ko nit ñi, ndax li mu mën a indil nit ci lu bon dana war bu ko Yàlla. Mbët mu gudd mi mooy tax li gën a bari ci yedd ak tëkku gi bàmmeel di tëkku nit. Waxtu wu nit yeewoo teg tànkam ci kaw suuf, suuf dana ko tëkku, bàmmeelam dana wax ak moom te du ko dégg. Bàmmeelam dana ko ne: ah, yaa ngi fab sa tànk teg ci kaw suuf jëm ci ay soxlay àdduna rek di ko lijjanti, mel ne doo ñëw fii mukk, te man de maa ngi lay ñëpp, man maay néegu lëndëm de, maay néegu wéetaay, maay néegu sax. Bu ko defee sa jëf ji ngay jëf dana la dawlu ca bàmmeel ba ci waxtu woowa, moom itam dana am lu mu la wax, dana la xamal ne man mi nga dawal fii maa ngi lay nekk te du ma fi jóg mukk lu nga agsi. Boo ñëwee nag li may jëflanteeg yow mu ngi aj ci sa yéene, la nga yéene ci sa xol, say cër jëf ko. Loola boo ñëwee rek man maay nii, mën naa nekk day jaan, mën naa nekk safara, mën naa nekk itam xéewal gu dul dog. Waxtu wuñ koy yor ci bàmmeelam, jëfam yee koy njëkk, ñoo koy njëkkante, dañ koy alawtiku. Bu duggee ci bàmmeelam bañ tëral ko, jikkoom yi mu jikkoo woon ñoo njëkk a génn ci moom di ay jëmm, tàmbalee jëflanteeg moom. Waxtu woo xam ne rek ñi ko doon denc wan nañ ko gannaaw bay dem, mu ngi dégg ba tey seen tànk yi ni ñuy dale ci suuf. Ñooñu balay malaayka yee ñëw ñi koy laaj ci bàmmeelam, ñooñu daañu tàmbalee wax ak moom xaar. Kon nit ki li muy dund ci àdduna di jamono bu gàtt, mu war ci yéwénal dund goo xam ne du fa jóg mukk, muy ñaari dund: alxayaatul barzaxiya wal xayaatul uxrawiya wa qiyaamu saa. Li muy nekk ci bàmmeelam lépp ba ba saa di taxaw, te xamaguñu kañ la, Yàlla rek ko xam. Lam fa dawaloon rek la fay dunde, moom la fay soloo, ca lay tëdd. Ba jógee ba bis penc ba, fa mu jaar jëm ci béréb bu pang ba, ba fa jaam ñee daje ak lañ fay nekke ba nañ fay jógee, ba muy jéggi siraat, ba muy dugg këram, ci jëfam yooyu rek. Bu demee àjjana it li mu jëfoon rek. Kon dund gu dul jeex mukk la ku ko bëgg a fàggul ci dund gu gàtt. Say nelaw waru la bari, sa fàtte waru la bari. Te texe foofa ku wut fii, li ci gën a gaaw mooy dëddu àdduna, jublu Yàlla, jublu Yàlla ak sa itte yépp. لو كنت توقن ما يأتي أمامك من هول ومن سكرات كل إقام لما اشتغلت بدنيا لا بقاء لها بجمعك المال من قاسم ومن دان. Loolu xasida ko ñuy wax yaa saaxi listigaali, ñoo Cheikh Ahmadou Bamba di wax ne yow doomu aadama, moom boppam la ko xutbaa woon ci njëlbéenam, bu fekkonte ne wóolu nga dëgg dëggi wóolu ñi nga jëm ci sa kanam ci ay tiit ak sukuraat ndee, nga wóolu ko bépp wóolu, kon doo soxla woo àdduna gi nga xam ne Lu sax te lu gaaw a wéy. Mu ne bul waru ci poñetum àdduna mi nga xam ne da nga ko fi wacc rek, da nga koy waccal ñi lay doon, muy di say doom ak say mbokk. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi téye alal di ko dajale di ko denc, la la cay nekk lu dara lu dul xañ la ko ak nga perte ko rek. Mu ne nag bari na aji sàggan joo xam ne dee ngi ko tiim ci kaw kàngum boppam, bu xamoon secret ba kon dana naaw gis gis, kon dana al ko ci saasi. Nit am juróom-ñaari cër yi ko Yàlla dénk, te juróom-ñaari yëpp benn bu ci nekk daana ko laaj ëllëg, te benn bu ci nekk da nga wax li ñu jëfe ci yow ëllëg. Kon Yàlla na suñu Boroom dimbali ci sàmm loolu cër yooyu la, dimbali ci matal xaq sharia muy yoon wi mu tëral Alquran indi ko. Bokk ci, dafa bokk ci melo àdduna ak soppiku. Loolu ñu wax capital, suñu àdduna ko dàq soppiku, ndax du sax ci menn mbir ci benn jaam. Bu la bëggalee tey, naqaral la ay bés. Su sellee tey ci yow benn jamono, benn waxtu, dana nëx ay waxtu yu bare. Bu la reeloo tey, dana la jooyloo ëllëg ay yoon. Ndax lépp loo ci am bànneex, lu mu bari bari, ëllëg rek dana la ko fàtteloo. Naka noonu itam coono yi ñëw gannaaw gi dana tax nga xam ne bànneex bi nga jaaroon démb rek amul benn njëriñ, amul solo, fàtte nga ko tey xaar. Moo tax ñu ne borom xam-xam yi ba ñu jeex, ñi ci gën a tedd mooy ñi daw ak seen diine ko ci àdduna te wuteeg seen bànneex. Nee ñu boo gisee koo xam ne kii nee ñu xam na dara te mu wëlbati ko rek jublu àdduna, kooku bu mu la doy mukk ci sa diine ak lu mu la mën a wax, bu ko doyloo. Loolu moo tax ñi gën a bari ci ulama yi dañu daan daw buur jullit yi sax laa wax, buur jullit yi nga xam ne ay xulafaa lañ nekkoon, dañoo nekkoon di taxawal sharia ci kaw suuf, di ay jullit ñoo xam ne dañu daan jiite ay xare ci yoonu Yàlla ngir topp ndigalal Yàlla ak yonent bi. Ñooñu sax képp koo xam ne xamal nañ la ak jeng lu néew néew, borom xam-xam yi dañu laa daan daw. Loolu buñ seetee te bu wax Jawhar Nafis ci Ahmadou Bamba wax na ca loo xam ne dëggal na lool loolu, ba misaal ko misaal mi gën a rafet, mu ni: wa man yusharikum huna fi izzihim yakun sharikuhum gadan fi zullihim. Nee na buuri àdduna yi nga xam ne seetlu wuñu li ñu yor fañ koy jëlee ak daganam ak xaraamam, képp koo xam ne bokk nga ak ñoom seen teraanga ji tey, bu ëllëgee da nga bokk ak ñoom seen toroxte ja ëllëg. Gën ko gën a mettente, képp koo xam ne kii ñoo la gën a xër ci àdduna, gën la cee noor, gën la cee taq, moo la gën a metti dee. Boo seetloo rek, xale bu tuuti buy naan bu taq yaayam ba mu ëpp, waxtu wuñ ko feralee tàqali ko moom, naqar yooyu muy am du dara ci nit ki nga xam ne dafa xëroon lool ci àdduna, ba bis bi muy tàqali ko àdduna, tiis yi muy am ak naqar yi muy am, la ma waxoon ci liir bi du dara ci moom ci naqar. Ndax teqalikoo bi ngay teqalikoo àdduna, te nga jëloon sa lépp jox ko, jëloon sa xol jox ko, jëloon sa xol jox ko, mbugal ak tiisam du nekk ba nga dugg bàmmeel. Wax bi nga xam ne ñu ngi rocc ruu bi, ngay tàmbalee yëpp waxtaan wa. Daf lay leer ne nit lépp lu mu bëgg muy teqalikoo moom, ca la teqalikoo bi di gën a metti. Nit ki nga xam ne dafa am dinaar wurusam, ñu sàcc ko, naqar ba muy am ci am 10 dinaar ñu sàcc ko ko ëpp naqar. Kon ki fa bon genn wàllaatu xolam jox àdduna, buy génn àdduna ci sam mooy gën a wees ki faboon genn wàllu xolam jox àdduna. Ki faboon genn wàllu xolam jox àdduna it, fii sam mooy gën a wees ki faboon xolam lépp jox àdduna. Ci waxtu génn àdduna bi, wax nañ ne génn ko ruu ci misaal ñu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal ak borom xam-xam yi, mel na ne caru garab bi gën a bari jëg Mu nekkoon ci biir doomu aadama ba dugg ci cëram yépp ba siiw ca, ñu gis ko benn yoon mu war a génn. Noonu muy tiise, noonu la génn ko ruu di tiise. Ñu daal di xam ne itam li nit ñi defe ne dee bu gaaw rek moo gën a bañ a metti wala dee bu yéex moo gën a metti, njuumte la. Ndax baatin la, te ci baatin benn xefiinu bët mën naa yàgg ci jaam bi ba mel ne 1000 at. Lu yàgg ne 1000 at mën na gaaw ci beneen jaam ba mel ne xefa xippi. Loolu borom xam-xam yi misaal nañ ko ba tàyyi. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na benn bés daf nay julli timis di fekk Cheikh Alil Xawaas mi nekkoon sëriñam kàbbar ba am benn rakkaa. Mu taxawalee ñaareelu rakkaa bi tari Fatiha ba mu jeex, bu tàmbalee li ilaafi Qurayshin ilaafihim. Moom Cheikh Abdul Wahab Sha'rani mu tàmbalee bopp Baqara, suratul Baqarati, tari Alquran ba ci li ilaafi Qurayshin fekk ko ci te jeexalagul saar wi, mu wàcce Alquran lépp, mu wàcce ko fekk kee jeexalagul saar woowu. Nga xam ne kon kee ci karaama yi taw yi ne jamono ji ba mu yàgg yàggaay ñu mën fee wàcce kaamil, te jamono bi ni mu toll ci xaqiqa ci nit ñi ni ñu koy gisee mooy diggante bu ñu mën a tari li ilaafi Qurayshin rek. Nga xam ne kon kàttanu Yàlla yemuwul fenn, te ay secret du jeex mukk, te yi mu ci dénk jaam ñi rek bari na ci buñ ko waxoon ku ko xamul du ko mën a gëm mukk, ku ko xam mën ngaa dem ba di jaamu borom secret yooyu wacc suñu borom, ndax day rëy ci sa xel ba doo ko attan. Ku nekk gis na nasaraan yi ni ñu tegee Isa alayhi salaatu wasalaam Yàlla, te tuuti ci kaw ci suñu borom rek la ci suñu borom wane, seeni xel attanu ko ba teg ko Yàlla di ko jaamu ba dem ba def Yàlla ñett. Kon nit ki mbirum tiisu dee ak woyofam secret Yàlla la boo xam ne kumpay jaam ñi la, ki ca toll moo koy xam, ki ca tolluwul du ko xam. Te dee it dana metti sax ci ku texe lool, ndax yonent yi ak wàllu yu mag yi ak borom xam-xam yu mag yi daañu di bu ñuy génn àdduna, bu seen réew di génn àdduna, jaamu Yàlla gi ñu daan jaamu Yàlla te ñu ragal ne bu ñu dee dootuñu ko defati, roox bi du bëgg a jóg ci béréb bi ñu daan jaamoo Yàlla. Noonu muy daas daas loo malaaka yi di naxante moom di ko xëcc, ndax bañ lu metti ci nit ki dana yàggal sukuraat, te fekk ñu defe ne texe di la, te fekk ak texe gu mag la. Ñu ko noonu akaabiru naasi, ñi nga xam ne kilifa yu mag a mag lañu ci diine, mu di ay yonent lañu wala ay awliya lañu wala ay ulama, loolu dina dem seen mbir. Bu jaam bi dee ba dem ci bàmmeel, ñu ko doon waxee ne rek bàmmeel, waxoon naa ne ci beneen conférence ñetti tiis yi nga xam ne moom la kuy dee di yëg, ñu bañ cee delluwaat. Léegi ñu dem ci laajte bàmmeel, ndax li ñu bëgg a wax yépp dañu bëgg bu ñuy wax diggante sëriñ ak taalibe, bu ñu ci àggee li ñu tudde murid, moo xam muridu taalibe ci Ahmad Bamba la wala muridu taalibe beneen la, murid rek ci bopp li mu tudd mooy képp koo xam ne da ngaa bëgg a jëm ci Yàlla te àggagoo, nga bëgg ku la jaarale ci yoon wi ba yóbbu la ba nga àgg, foofu la ñu tudde murid. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu tudde yoonam yoonu murid, ndax ñu ci nekk ñëpp leneen mu ay murid lañu. Munkar ak Nakiir, ñaari malaayika yoo xam ne jaam bu ñu def ci sa bàmmeel daañu fa ñëw. Bu dikkee ñoo lay nattu, dañ lay laaj liñ lay laaj, Yàlla ko gën a xam, waaye bëgg a jëflanteeg jaam ñi ci kaw lu ñu xam, ci kaw ay jëf, ci kaw ay melo yoo xam ne ci lay jaar ba xam leen war a yóbbu mu yóbbu leen fa. Li muy tiis tiis, li ñu wax ne Munkar ak Nakiir bu ñuy ñëw seeni bëñ la ñuy xottee suuf si, ki jóge ko asamaan, ki jóge ko juróom-ñaareelu suuf, nga xam ne seen baat yi bi ñuy wax ak yow mu ngi mel ne dëngoo bu gën a tar, seen bët yi mel ne melax boobu nga xam ne bu ne melax nga defee ne dafa dugg ci sa bët. Buñ la gëddee di la laaj kuy sa borom, luy sa tegtal, kuy sa yonent, luy sa xibla, nga koy laaj. Bépp jaam boo xam ne sa xol selloon na ci ngëm, amoon nga ngëm bu wóor, suñu borom dana la dëëral ba nga am fit Tontu la nga war a tontu. Bu fekkee ne nag am nga ci naafeq dara wala sa xol gëm Yàlla néew na ca doole, da nga réer, sa xel day réer, da nga tiit, doo xam la ngay wax. Wane nag jaam yi nu ñu rawantee, am na ci jaam yi suñu borom terale ci béréb boobee ñu am cit woo xam ne ak dal goo xam ne tontu tontu loo xam ne dañ ko xamal nit ñi fii, wane ne ñi kat ñi Yàlla may lañu, te may gi mu leen may fii ñu jaaroon a tax te fa ñu jaaroon uppul nit ñi, ndax gis nañ ko ci téere yi, jàng nañ ko, dégg nañ ko, ba xam nañ ko. Loolu lépp bëgg a xiir nit ñi ci jaar yoon woowule ngir ñu am martaba boobule ëllëg. Daañu wax ne Sidna Omar radiyallahu anhu benn bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nettali Munkar ak Nakiir bu ñu ñëwee ni ñuy laaje nit ki, mu daal ne ko waaw, ba mu ne ko yow Omar, seetlu ci sa xel bis boo xamee ne bi Munkar ak Nakiir ñu meloo nangam meloo nangam, bu ñu dikkee gëdd la di la laaj kuy sa borom ak kuy sa yonent. Mu ne ko waaw, bu boobaa nii ma mel nii laay mel. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu boobaa leneen dana am. Ba booba ba mu gaañoo, Seydina Abdullah ibn Omar, doomu Seydina Omar, gis na ko, mu ko feeñoo ne ko waaw yow na nga def laaj ko bàmmeel. Mu ne ah, Munkar ak Nakiir ba mu ñëwee ne ma kuy sa borom, mu ne leen Yàlla, kuy sa yonent, mu ne Muhammad. Ñu bëgg a dem, ne déet, du ngeen dem, yéen it wax leen ma kuy seen borom ak kuy seen yonent. Mu ne ñu daal di xoolante ne ah, kooku kat Omar ibn Xattaab. Ñu daal di wane gannaaw daal di dem. Ne kooku kon ku nekk xam na ne ragal leen tiitul. Ñoo Yazid ibn Haruna al-Wasiti bokkoon na ci sëriñ ñi Cheikh Abdul Wahab Sha'rani, bokkoon na ci limaam sëriñ limaam Ahmad ibn Hanbal. Bu ñu ko gisee moom it gannaaw dee am, bu ñu koy laaj, laaj ko bàmmeel nam ca def, mu ne waaw, man bi Munkar ak Nakiir ñëwee, bi ñu ma laajee, man leen waaw, ma tey sama sikkim bu weex bii tàll, ne leen waaw, yéen daal yéen a ñàkk liggéey. Man mi nga xam ne 80 at maa ngi jàngale nañuy tontoo malaaka ci bàmmeel, ngeen di ma ko laaj, waaw jëm leen fële. Mu ne ñu daal di wàññi ko dem. Ku ñuy wax Abdul Malik, imaamul Haramayn al-Juwayni, mooy sëriñu imaamul Xasaali, bi mu demee ci bàmmeel bu Munkar ak Nakiir ñëwee, dikk nañ ba agsi ci moom di ko xool, ñemewuñ koo laaj, ñemewuñ ko ne kuy sa borom. Ñu taxaw ba mu toog leen, ñu wan ko gannaaw daal di dem. Loolu lépp dana wane ne kon suñu borom gën a leen a jaam ñi, te ngëneel yi ci ëpp mu ngi aju ci seeni jëf ak seen melow xol rek. Nga xam ne fu mu toll Yàlla ne ci xolam, fu mu toll mu ngi ngërëmal Yàlla, fu mu toll mu ngi xeñtu lu ko mën a may ngërëmal Yàlla ak lu ko tax a mucc ëllëg, mu réewul ak nga xam ne fu mu toll li muy toppatoo ak li muy fexe mooy njëriñal addunaam rek. Moo tax Xasaali ne kullama azuma al-matlubu wa sharufa sa'uba maslakuhu wa taala tariquhu wa kasurat aqabatuhu. Li jaam bi bëgg te di ko sàkku, na loola gën a réyee rek, dugg ca yoon wa cay àggale na lay gën a jafee, te na la yoon wa di gën a guddee, te na la pakkee di gën a bare. Kon texe ëllëg di lu gën ci ñaari kër yi, ki ko bëgg, na ma ko waxee woon ca tàmbali ba, waru la nelaw, waru la noppalu, war na jël xelam fu mu toll di seet ab yaram, seet li ci kanamam, te li koy jox yàqin mu di ak wóolu, wóolu Yàlla ba jaamu Yàlla gën a neex ci moom lekk ak naan, ba wéet foo xam ne kenn du fa nekk, xolam di nekk ci Yàlla, mu mel ne ku jekkiyaaleeg Yàlla, di lu ko yomb, di lu muy faral a def, mu fexe ba fu mu toll du fàtte mukk borom, bépp mbir mu bees di ko fàttali Yàlla. Sallallahu alayhi wa sallam ragaloon na suñu borom ba nga xam ne bu ngelaw uppee mu tiit ba kanamam soppi ko, bu déggee lu yëngu noonu. Kon nit bu nga mu matee dëgg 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 dëgg, xolam du jóg ci Yàlla mukk, te loolu mooy matuk texe. Fa texe mën a yem, looloo koy may doomu aadama. Fii ci àdduna sax, nit ki sàmmoonte ndigal yi ak tere yi, dana dem ba wuutee ñeneen ñi nga xam ne ñii melewuñ ko. Ndax boo ragalee Yàlla dëgg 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 ragal, Yàlla dana def lépp ragal la, nit ak lu dul nit. Boo ragalee itam lu dul Yàlla, Yàlla dana la def nga ragal lépp yow itam. Kon boo fabee Yàlla muy sa itte, di sa bëgg-bëgg, Suñu borom ci boppam dana la fegal coono adduna, fegal la coono àllaaxira. Imam Xasaali nee na dayo meññeti diine ci adduna mooy xam Yàlla, ndax xam Yàlla ni nga xam ne gis Yàlla moo dàq àjjana, xam Yàlla itam mooy li gën a neex ci mbir diine fii ci àdduna. Ndax teraanga bi nit mën a am ci àdduna ak mbir mu nit mën a am ci àdduna, xam Yàlla gën a neex ci xol ci ña xam Yàlla. Ndax janloo taar fii yi suñu borom yi azza wa jalla bànneex la ci nit boo xam ne xol rek ko attan, waaye bët mënu koo gis. Bëti xol nag waxtu xol setee moo gën a mën a gis bëti bopp, ndax bët yi bu la dara yiiree sa diggante li ngay xool dootoo ko gis, bu la sore bu mu ëpp it dootoo ko gis, bu dee luy amee ëllëg te amagul dootoo ko gis. Bëti xol nag lépp ay yem ci moom, lépp lay jàngloo. Kon xol rek moo mën a gis suñu borom tabaraka wa taala, xol moo mën a jànloo arsh kursi yu, moo mën a jànloo Jibril ak yeneen malaayikatul muqarraboon yi, moo mën a gis lawhul mahfuz, xol moo mën a jànloo ummul kitaab yi ak al kitaab mubin. Kon buñ ne dayo meññeti diine fii ci àdduna mooy xam Yàlla ak wétlikoo ko. Ku xam Yàlla du wéet. Alxaarisul Muhaasibi nee na toll naa ci xam sama borom ak wétlikoo ko foo xam ne bu fekkoon doomu aadama yépp dañoo dajaloo wër ma, ñi mën a yuuxu di yuuxu, ñi am lu ñuy tëgg di ko tëgg, ñëpp ñi am lu ñuy yëngal di ko yëngal, ak ma nekk ci digg mandi moo xam ne gisuma dara lu wër, ñoo képp ci sama xol, lee du ma tànqal, du ma wétli, lii itam du ma wéetal, du ma jàqloo. Kon Yàlla gannaaw tuutam moo xaj ci nit, lu tuutam bu dikkee ci nit dana ko wétli, dana ko bégal, dana ko kàttanal ba dara du mën a dox ci kanamam di ko tëj. Man kaana billahi la yu'jizuhu shay'un. Sallallahu alayhi wa sallam ci xutbaam ne bis boo xam ne dafa julli suba ba noppi yéeg ci kaw minbar bi di xutba ba tisbaar jot mu wàcc julli tisbaar dellu yéegaat ca minbar ba, di xutba ba takkusaan jot mu wàcc julli ko dellu siwaat ci kaw minbar ba, di xutba ba timis jot. Mais bis boobu lépp luy am ba ba saa di taxaw waxtaane na ko, ñi ko dégg dégg nañ ko, ñi ko déggul dégguñu ko, ñi ko jàpp jàpp nañ ko ca saxaaba ya ko fekk woon, ñi ko fàtte fàtte nañ ko. Amul benn xew-xew bu fi am buy réeral doomu aadama yi wala mu di leen gindi lu dul waxtaane na ko keroog. Boobu nee na alayhi salaatu wasalaam ak texe day ki ko Yàlla jagleel mooy ki nga xam ne itte woone ay bi boppam mu naqari ko mu di ko jéem a wattandiku ba talul ay itte talul ay bi ñeneen ñi ci def yeneen nit ñi. Mooy ki nga xam ne fab na ci alal ju ko lew ji mu fàgg woon def ko ci yoonu Yàlla, moo xam daf koo sarxe wala daf koo dimbale jullit bu lot wala leneen lu mu ko mën a def te Yàlla tax, te muy alal ju ko lew joo xam ne moo ko ñàkk. Kooku mooy ci texe texe bu mat. Mooy ki nga xam ne gannaaw bi ñu defee yooyu itam tànn na di jaxasoo borom xam-xam yi nga xam ne seeni wax daf koy delloosi di nàmm xolam ni am xacc di nàmm neweñ gu xomaat, te mu wattandiku jotaay ñi nga xam ne dañ koy dolli xër ci adduna ak di ko soloo ak di ko waxtaan loo waxtaan yi dox diggam ak boromam. Mu ne ak texe gu mag ki ko Yàlla jagleel mooy ki nga xam ne delluwaat na ci boppam, seet xelam, rafetal ay jikkoom ba xolam laab, mu wattandiku ba aw ayam ump nit ñi, maanaam aw ayam du ci lor nit ñi. Jullit war naa dem ba bu xamee ne jag na, mooy fa mu demee ba du am dara ba mu dëgal ko mel mbir mi du ñàkk dara ba loola naqari ko, ndax day xam ne li am solo mooy Yàlla, li am solo mooy ëllëg, li am solo mooy mucc keroog bis penc ba, li am solo mooy jéggi siraat ak jàmm dem àjjana. Bu ko defee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ak ay Yàlla di wàcce muy teete saaba yi ba ñu àgg ci tolluwaay boobu ba weesu ko. Na bés ci xare ne ñu Xunayn la, mooy bis bi nga xam ne ci la jullit ñi wane gannaaw daw. Yow Xunayn Te loolu jullit ñi daw, yéefar yi dàq leen, ay sabab a ko waral. Sabab yooyu yépp muy yoo xam ne melowoo lu ab jullit war la mel loola, wala saxaaba buy dund ci jamono ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ci kaw suuf ñuy jàndoog moom waruñu ko melowoo. Muy Uhud ba ñenn dawee ñenn sax, waaye ñu gañe leen ba mu ëpp. Ñaar yëpp di ci nekk la ñu leen digal ñu wattandiku ko, ñu bañ ko def, moo leen ko yóbbee. Bis boobu suñu borom nee na def na ci seen xol am tiit, ndax ba ñu sukkandikoo leneen lu dul Yàlla, mooy lu ñu masaan néew néew néew, ñu ñuy dajal lu ñu bari bari bari, feeg seen xol Yàlla rek ci nekk, feeg wóolu ba ñu wóolu Yàlla ak yonent bi, dara raxu ko ci seen xol, dara ci bëgg àdduna àndu ca, dara ci bëgg a dellu seen kër yi ñu jóge woon àndu ca, ñooy gañe ñi ñuy xeexal ak lu ñu bari bari bari. Misaal nañ ko ci Badar, 300 fu ñu dàqee 1000, ku nekk xam na ne kattanu ngëm gaa, waaye Xunayn bi nga xamee ne ñeneen ñu dul jullit dañoo ànd ak ñoom ba Maalik ibnu Nuwayra moomu rek ca pexeem ya dafay digression boo xam ne day tax conférence bi gën a gudd, te misaal rek la, ma gàttal ko. Ba ñu leen jekkoo jekku boobu te ñu bari lool, ba ñu defoon ne seen bari boobu mooy tax ñu gañe, fàtte ne ndimbalal Yàlla leen daan dimbali ba ñu gañe, waaye du bari. Loolu kon mel ne ngëm gi wàññikuwul, fàdduwul, waaye dafa mel ne seytaan daf ko làq tuuti, ñu gis leneen loo xam ne bokkul ak kàttan bi nga xam ne mooy imaan ci xol. Ñu gis kon ak bari, te bari mosu leen a tee not, ak néew mosu leen a tee not seeni noon, bari seen noon mosu la tax ñu not leen. Ba ñu demee ba daw wane gannaaw, Alquran ne: tus'iduuna wala talwuuna ala ahadin wa rasul yad'ukum fi uxraakum fa asaabakum ghamman bi ghammin likay laa tahzanu ala ma faatakum wala ma asaabakum. Ba ngeen sampee seenu xel, bu ngeen geesu dara, bu ngeen taxaw, bu ngeen taxawal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ca gannaaw di leen woo: halummu yaa ibadallah ilayya, ay jaam Yàlla yi dellu si leen, ay jaam Yàlla yi dellu si leen. Ngeen tiit ba seen fitnaaw ba am ci kuffaaru Makka ku ne: ah, njabar bi Muhammad daan njabar day tey yàqu na, du ñu àgg mukk te àgguñ ca géej ga, géej ga rek leen di fekk. Ba Alxaaris, Abu Sufyaan ibn Alxaaris, nga xam ne bàyyi tax la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di xaaj di leen woo ba ñu dellu si waat. Suñu borom ne teg na leen tiis woowu, tax na leen dawloo na leen xel woowu le ngir ëllëg gañe bi ngeen gañe ak gañe ga ngeen gañe woon yépp yemoo ci seen xol, dara bañ a neex seen xol lu Yàlla rek, am Yàlla rek di neex leen, am ñàkk Yàlla rek di leen naqari. Mooy li kay laa tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum. Loolu lépp su ñuy tàmbalee mooy woyofal adduna. Adduna Yàlla daf ko woyofal, nee ñu laafum yoo la ko peeseel, laafum yoo ñu wat ko, gën koo diis fa suñu borom. Kon adduna ñàkk na daraja lool, laafum yoo lu mu gën a diis loola diisul. Te yonent bi benn bis may dox ba romb xar mu ñu sànni mu dee ba médd, mu ne: xanaa xar mi day ñu ko fi sànni bëggatuñ ko. Mu ne ko ñàkk ko bëgg a tax ñu sànni. Mu ne day niñ ko ñàkk bëggee, ni suñu borom ñàkk bëggee addunaa ko raw. Kon adduna mën na ñan noonu Yàlla la. Ah, noonu Yàlla nag képp ku ko bëgg, Yàlla na nga nekk ci soppam Yàlla. Suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: addunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa alimun aw muta'allim. Adduna lu Yàlla rëbb la, li ci biir lépp lu mu rëbb la, lu dul aji xam ak aji xamlu, lu dul tudd Yàlla, turu Yàlla. Kon adduna day tool boo xam ne ci la ñu war a bayee ba am meññet nga xam ne moom la ñuy dundee àllaaxira. Kon la ñu peesee mbaggum yoo, mbaggum yoo gën koo diis. Ku mu nax ba xañ la xéwal bu yemul fenn, mooy perte bi gën a màgg ci perte yi. Te kon jaam bi nga xam ne suñu borom mën na ci moom ngir am jullitam mat dëgg, na ko Yàlla gënal lépp, na ko Yàlla jaral lu ne, mu gëm dogal bi, nga xam ne lu Yàlla dogal mu neex ko, ndax dogal ci la lépp aju. Jaam day sabablu rek, sabablu nag mooy liñ ko sant. Mën nañ ne sabablu li ci gën a bari ci dogal dana lëkkoo ak sabab, mën naa bañ a lëkkoo ak sabab it. Lëkkoo bi muy lëkkoo ak sabab di ñàkk a lëkkoo ak sabab it Moo tax way xam ñi dëgg-dëgg, ñi xam Yàlla dëgg-dëgg, seen tudd daal mukk mukk. Da nga gis aarif billahi ku xam Yàlla dëgg, mu gën a farlu ci àdduna, dàq jaamu Yàlla ci àdduna, gën a bëgg Yàlla ci àdduna, waaye fu xolam toll rek mu ngi tiit, mu ngi tiit rek di am njàqare. Lu tax? Nee na Yàlla am na pays boo xam ne lu mu ca bind bu ko neexee mu far ko, waaye am na pays boo xam ne lu mu fa bind dootu ko far mukk, te xamul moom lan la ko fa bindal. Gannaaw xamul lan la ko fa bindal te loolu mënu koo xam moom, loolu day na njàqare, ndax xamul safaan bala wala leneen la. Ndax gis nañ ne suñu Borom ñi gën a xejj ci moom mu gën leen a fonk, léeg-léeg mu yemale leen, léeg-léeg mu jàjj leen, léeg-léeg mu gëdd leen. Gis ngeen ci Alquran Nuux alayhi salaatu wasalaam, yonent Yàlla moom mu bokk ci ulul azmi, ci juróom ñi gën a fort ci yonent yi. Doomam ji mu jur ba mu ñaan suñu Borom ne ko da nga ne woon da nga mu musal maag sama ñoñ yëpp, te sama doom mi ci sama ñoñ la bokk. Suñu Borom gëdd ko, yaa Nuux innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih falaa tas'alni maa laysa laka bihi ilmun inni a'izuka an takuna minal jaahiliina. Suñu Borom jàjj na ko ba gëdd ko, maa ngi lay waar, maa ngi lay tiital ndax nga bañ a bokk ci ñi réer, ñi réer a dogal suñu Borom. Yàlla bu xasee ba dogal benn jaam amul sañ-sañu, amul njubu wane ca sax xol bu naqari. Doom doom la, waaye Yàlla moo jiit lépp, te bëgg-bëggam moo jiit bëgg-bëgg yépp. Ndax xam noo umpalewul loolu, xam ne suñu Borom azza wa jalla moom rek a nekk ci xolam. Dafa jaare woon rek yoonu sharia, te sharia yonente yi dañ koy tëral ngir jàngale jaam, jàngal jaam ñi. Léeg-léeg li ñuy def daañ ko tëral ci sharia, waaye fekk xaqiiqa ba ca nameelu Yàlla du noona, foofu la leen suñu Borom di jàjjee. Ndax buñ nee ahluka ci zahir ci sharia, doomu Noox ci ahlam la bokk, waaye bu dee ci xaqiiqa fa suñu Borom bokku ca, ndax daf ko boole ca ñaay texee di, moo tax bokku ca. Noox jëfe sharia ak suñu Borom jàjj ko ndax ñàkk nit. Gis ngeen Moussa bi muy wax suñu Borom dama laa bëgg a gis, ni mu ko xamale ak ni mu ko jàjjee. Sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne ci xare bay yéefar yi dóor nañ ko doj ba damm bëñam, xaañ ko ba maxanam weñ mi mu soloon nar ba dugg ci biir jëbi, gas kan muur ko ak cari garab ba mu daanu ca, ba ñu génne ko ca, mu walbati ko yërmandeem ji mu yërëm jaam ñi ba tey tax mu di leen jàmbatal naan nit ñoo xam ne taqal nañu kanamu seen yonent bi Yàlla yónni ci ñoom deretam, nan la ñuy muccee? Suñu Borom jàjji ko, laysa laka min al-amri shay'un aw yatuuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Loolu sa yoon newu ca, loolu du sa affaire de. Bu ko neexee mu baal leen, bu ko neexee mu mbugal leen, tooñ nañu ko rek, dañoo tooñ Yàlla, kooku mbirum Yàlla, bu ko neexee mu baal leen, bu ko neexee waaye du ca ne yow sa yoon ci ne. Man mbirum suñu Borom lu doy doy waar la. Buñ demee ci sëriñ ak taalibe daanu dellu si waat ci yenn ci mbir yu ñu loolu la. Suñu Borom kat dogalam bi boole gu ca kenn, mosu caa boole kenn te du ca boole kenn. Jaam bu nekk am na fu mu la yemale, fu xam ne doo ko weesu mukk. Sallallahu alayhi wa sallam mu gën a xam ci yonent yi, gën cee yaru, ëpp ci teggin, gën cee ragal Boromam, gën ko cee xam. Am na ci teggin loo xam ne buñ ko séddale woon cër yu toll ne peppi suuf yi, benn cër ba rek buñ ko joxee jaam ñëpp, buñ leen ko séddalee ñu texe, ñoom ñëpp ñu texe. Dégg ngeen fi ko suñu Borom jàjjee. Te day buñ ko seetee ci keneen dana mat mat goo xam ne dana gën a mat nit ñi, gën a mat goo xam ne dana mel ne géej nga tànk ca kaas di tëkkale la ca kaas ba ak géej gi. Tur bi yonent Yàlla Musaa di wax rabbi arini anzur ilayka, dama bëgg a xool Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dañ ne ko xoolal, mu am kersa ba sëgg, siggiwul xëppiwul, ndax war naa suñu Borom rek xam ko ak màggal ko. Bokk ci li muccal nit Gannaaw bi mu wattandikoo loolu lépp, mu wattandiku moromam, wattandiku boromam, kon wattandiku moromam, gëm dogal. Suñu borom maandu na maandu got dina waxoon ne la mu bind te du ko far mukk te xamuñu lu mu doon, te lu ci nekk dana ko jaarale ci sabab. Bu ñu demee mbiru taalibe ak sëriñ bu ñuy wax xusnul xaatima te ak suul xaatima dana ca laal, ndax bokk na ci lii yéexal ak mucc ak jàll ëllëg xàq jaam. Ndax li dox sa digganteeg sa borom mën na la ko baal, waaye li dox sa digganteeg sa morom jaam moom dong la ko mën a bàyyee. Ba suñu daw yi nga xam ne ëllëg bu ñu dekkee dañuy dal di jubal àjjana de balay ëllëg sax ñoom bu ñu dee, bu ñu leen suulee rek, kenn ku bokkul ci ñoom da ngay nekk saa taxaw ba ñu àtte jaam ñi nga soog a dem àjjana. Ñoom nag daanaka ñu nga àjjana. Bu fekkee ne mën nañoo misaale fa ñuy nekk ñoom gannaaw seenu dee, dana mel ne bu àjjana dee tant bi ñu ngi taxaw ci bunt bi, xéewal yëpp di leen fa fekk di jógee àjjana. Ñooñu sax bokk na ci li leen mën a gàllankoor ba duñu mën a dem foofa, xàq ñeneen jaam. Ndax nee ñu doomu aadama su doon jihaar ci yoonu Yàlla ànd ak sellalu xol ba ñu rey ko, Yàlla dundalaat ko mu dellu di jihaar ba ñu rey ko, Yàlla dundalaat ko mu dellu di jihaar ba muy ñetti yoon ñu rey ko ci yoonu Yàlla, bu yomal xiyaam ne feeg amee na bor bu mu fayul wala xaq bu mu amee jaam, du dugg àjjana mukk te réglé wuñ ko. Wa yaqa'u qisaasu bayna jamma wa bayna qarna li adlin samma. Suñu borom nee na xisaas bépp xaq bu dox diggante jaam moroomam. Nit ñi dañoo wute, borom itte yu kawe ak borom itte yu suufe ñoo ci nekk. Waaye bokk na ci li ëpp solo ci ittewam ci adduna, ci tonnam, yaroo yaru diine. Diine bi yar, day yar xol, yar xel, yar roog. Day yar xol ba xol du bëgg lu dul lu dagan wala lu Yàlla bëgg wala lu ñu santaane. Day yar xel ba xel du xalaat mukk lu dul lu neex Yàlla. Day yar ruux ba ruux day jublu ci mel na ndax lu ñu raxas di ko taatal muy taatal leeri boromam. Day yar cër yëpp ba ci biir laab, ndax laab ñeenti xeeti laab la.
ولا انتهاء. بسم الله ينمو الله بلا مناهي ولا انتهاء. حمدا لربي خير مربي، قد رام قلبي بلا اقتداء. له شكوري بلا كفور، وهو نصيري من فداء. له شكوري بلا كفور، وهو نصير من فداء. لا اغتراب بلا اغتراب، له خطاب مع اهتداء. لا كره لا لك ثناء، لك التجاء مع اهتداء. يا من صافاني.